Maman Mbossé, duñ waxtaan tey ak yow te tudduñu sa relation ak ki nga xam ne mooy Soumboulou Bathily. Ñu gis rôle bi nga joué woon ci série bi nekkoon Wiri Wiri, nga nekkoon ci bàjjanam. Alors ñu gis tamit taxawaay bi nga am tey ci xewam bi nga xamante ni amoon na ko. Lan rek nga ñu mën a wax ci sa relation yow ak Soumboulou Bathily?
Waaw, Soumboulou moom tubarkàlla, suñu relation moom dafa nekk loo xam ne dafa jiitu suñu judd. Chaque jour ma wax ko, macha Allah, ndax nag dafa nekk nit koo xam ne ci man, ndax léeg-léeg nga gis nit ànd ak nit ñu yaakaar ni alal la leen bàyyi ngeen ànd. Ñu nga ànd ak nit ñu yaakaar ni tubarkàlla li xew ci jamono ji mooy takkal na ma or, jox na ma oto, jox na ma nangam, moo tax ngeen ànd, te du foofu. Soumboulou man ak moom lii daf ñu fee fekk. Yaayam la woon ak sama yaay, comme ni ma ko tam di waxee. Mère Ganciri maa ngi koy nuyu di ko ñaanal fan wu gudd wér gu yaram, moog sama yaay tubaarkàlla, yàlla nañ dund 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 ba seen xol sedd tubaarkàlla, macha Allah, ak bépp yaay nag. Waaye dañoo ànd ànd bu rafet boo xam ne man su ma ànd ak Soumboulou war na, su ma nekkee moom war na, su ma ko nekkalee ci xewam war na, ndax sama yaay noonu la doon def ak yaayam, macha Allah. Ñoom buri Bathily ñoom ñëpp tubaarkàlla sama yaay leen xewal. Kon man su ma nekkee ci Soumboulou Bathily war na. Mu doon gor nag, doon kenn koo xam ne tubaarkàlla nit ku ñàkk ñaan la, nit ku ñàkk ñaan la, ndax nit dina la féete foo xam ne wala mu nekk ci yow loo xam ne àdduna bépp dañ koy bàyyi ngir sa jëmm, waaye moom day xam lan la, yow nga xam lan la. Mais Soumboulou dafa nekk nit ku baax, wiiri wiir moo ci duggee moom la ginnaaw Yàlla. Waaw, Soumboulou nekk nit koo xam ne tubaarkàlla macha Allah, nit ku baax, nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla daf may xamal ma di ko xamal, te loolu la ñu doyee doomu aadama. Te li nga koy xamal lépp tubaarkàlla du xeeb sam xel. Wax dëgg Yàlla, loo ko ci wax lu mu mën a doon da koy jariñoo, moom it lu mu ma wax dama koy jariñoo. Kon kooku dafay nekk loo xam ne ci yow sa diggante ak moom leneen lay doon. Waaw, ma koy ñaanal Yàlla ci sëyam bi, Yàlla na ci Yàlla def barke. Soxna jaaram bi Yàlla nañ dund ba di ko muur muy dugg nekk, ndax nag koo xamul nu mu lay def nam la defa tax. Man nga may ma alal ju bari loolu, balal alal ju ni gàññ te wane woon ni bàjjen Mbossé mi dama ko bëgg, amul sens. Ndax nag maa ngi sant Yàlla, waaye nga bañ a yéenenteeg man dara te yéenenteeg man jàmm. Ku ma tudd Soumboulou, ku ma tudd boo ne bàjjen Mbossé danaan tekk di la déglu ba xam lan nga ciy teg. Soo ci tegee loo xam ne nii tubaarkàlla tegewoo ko, danaan la du genre boobu. Ni nga ko gis noonu nag, Bathily ku am fulla la, ku am fayda la, ku xam boppam la nag, ku xam boppam la nag, ku am personnalité ci boppam, ku mën a faj lu mu bëgg a faj, lu mu bëgg a faj léegi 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 léegi. Ah, boo bëggee faj léegi ci fulla ak fayda da koy faj. Ma wax loolu nag tey ci moom, baax na, amul problème, du gaaw a mer, du jàpp, waaye ku ko tooñ su ko bëggee faj dana ko faj. Xanaa Yàlla dimbali ko nag mu dend ak ñoo xam ne danañ ko bàyyil mu bàyyi, waaye garmi bete bete gi mu doon, faaris gi mu doon, noonu la doone gaynde gu jigéen. Ni mu doon sëykat nii, boo ko fekkee këram gee wala nga toog seetaan ko ci TikTok bii, tubaarkàlla mu def muritu Baay Faal di jaamu nii, di jaamu ca këram ji, lu mu bëgg a faj da koy faj ci fulla ak ci fayda. Li ma ànd ak moom nag ñu bari comprendre ñu, dañoo yaakaar ne àndu tey jii la, àndu intérêt. Waaw, ndax loolu rek a fi nekk. Soumboulou xew na ngay ànd ak moom di am sa wërsëg ci turam, ndax loola fi ne. Ndax nag tubaarkàlla nit da nga koy nangu li mu doon. Soumboulou li mu doon Yàllaa ko ko def, kenn mënu ci ñaar dërëm. Tubaarkàlla macha Allah, kenn mënu ci dara, lu ndeyam liggéey la, kenn mënu ci dara. Wutuma lu ko neex, wutuma du ko bëggal lu ko ne, damay wax li nekk tak loolu lay wax. Ndax nag tubaarkàlla macha Allah, gancire yaay mbinda bay sama yaay rek nag may géwél, waaye may géwél goo xam ne tubaarkàlla damaa fonkil ma doon. Lu may waxal nit damay bëgg boo ko seetaanee xam ne bàjjen Mbossé li muy wax ni dafa ne ci moom. Ku am fulla la, ku am fayda la, ni ma ko amee noonu la ko amee. Waaye li ñu boole ngor la ak jom ak personnalité ak bëgg boppam, xam boppam. Man moo ma boole ak Soumboulou. Lépp lu ci waay wax nag, lépp lu ci waay wax, lu mu ci mën a doon, lu mu ci mën a doon yow la rek. Waaye man la ak moom, xam na man xam na Yàlla xam na ay famille xam na samay famille xam nañu. Ngor la ànd ak man. Fu mu nekkul, fu ma toog ñu tudd ko fa, ah dina métti loolu te yàgg. Xanaa nga tudde ko fa nag, ay waay Soumboulou ko baax, man la baax rek la def. Fu ma nekkul man nga tudd ma fa, dana la woon ci koy gaynde bi mu doon. Waaw, léegi kooku nag wax dëgg Yàlla mënoo nag lu dul nag tubaarkàlla fu ñu ko waxale nag na lu baax nga topp ca nag di wax ca lu baax loolu li nga xam ci moom. Parce que du ma toog xam ci moom lu baax, ñuy wax ci moom lu baax ma toog di xool, déedéet. Ku ma këpp ca caméra boo ma nee loo xam ci Soumboulou wax ma xam ci moom. Su meloon ci man leneen it nag, su meloon ci man neneen, su meloon ci man neneen, barke yonent bi dama koy wax. Ndax day togg añam kër, ma togg sama añ kër, sama kër togg añ. Xamul li may añe, xamul li may añe. Waaye bu meloon ci man leneen noonu ñu toogee ku ne añ te xamoo sa morom mi añ, noonu laa koy waxee.
Dama naan xamalu ma ko dara nangam ak, mais li ma ko xamal ci loolu laa ne. Wutuma lu ko neex. Damay xool li Yàlla wax tey muy dëgg képp nag ma di ca wax, ndax dëgg la Yàlla bëgg. Moom xaw ma kan lay jàkkaar lool ci télé di rus di wax di raayantu, ndax rus bu bëgg lu ko neex, waaye Soumboulou ma ko def loolu. Soumboulou wutuma lu ko neex de, dama koy waxal jikkoom, dama ko wax ni mu doon. Doomi sëykat la, day sëy ba seey, gor la, faris la, genn war la. Soumboulou ku mu àndal gar na ci sa bakkan bii. Yàllaay jeexal ànd ba rek, ànd ba jeex, mais ku mu àndal, ku mu àndal, ku mu àndal, ku mu képp ku mu mës a àndal nag, képp ku mu mës a àndal, koo xam ak koo xamul, lii may wax mën nañ maa témoin. Ànd ngay dem ba yàgg rek kenn àndatul, ku ne dem sa morom, dem sa yoon de. Waaye ku muy àndal bu dee benn bis bu baax da ngeen ko séq ba mu saf sap. Man xam naa loolu, man loolu laa ànd ak moom nag. Moo tax toujours ku dugg ci débat wu ni ma noo mel ak Soumboulou, damay wax ni ma mel ak moom. Tey nag da cee raw sax, ndax tey jii moom ni ma ko laajee damaa xam ne ñor la ne yéen sit yëpp. Moo tax ma génn li nekk ci man, mais li ma ànd ak moom yàllay kese la, dëgg kese la, fulay fayda kese la, jom kese la, ngor kese la, dignité kese, personnalité kese. Képp ko la, leneen lalu ko, ay junni lalu ko, ay million lalu ko, ay CFA lalu ko dara. Sama diggante ak moom Yàlla kese la, barke Sëriñ Bamba. Mu xam ko, ma xam ko nag, ay mbokkam xam ko, samay mbokk xam ko. Jëkkëram di ko jàppale ci loolu bu baax. Ndax xam nga lu tax? Yàlla bu dogaloon tey ji mu dem nekk néegam dem sëyi, jëkk ndigalu jëkkëram rek lay déglu. Bu ko nee bàyyil mu bàyyi, bu ko nee jàppal mu jàpp. Man tey lii ngeen ñëw ci man nii, Papa Rafet, da ngeen da ngeen ma wooy tam, dama ko wax fekk mu fi la ne ma wax ko, mun ma amul benn problème. Suñu woon déet doo leen ma këpp seen caméra bi, ndax nag dëgg neexul nag, sëykat piir sa ndigalu jëkkër da lay doy. Waaye Ablaye Diop Khass su ma nee salaamaaleykum ca kër ga, amul ku naan taxawal fii, amul ku ma wutal intermédiaire. Te bu ko neexoon nag mu bind sama kanam gii, xàmmee leen bàjjen Mboose. Dafa nekkoon nag Soumboulou boobu, Soumboulou amagul jëkkër, am na jëkkër bu mu dugat sama kër, waaye defut loolu. Su ma nee salaamaaleykum, xaasa may njëkk accueillir ci li ma gis laay wax. Ndax nag lu may xam laay wax, ndax dëkk bi léegi da ngay wax li nga xam ñu dëppal la ko, indi la ci leneen. Te man doxuma ci loolu, man duma doxuma ci loolu. Su ma nee salaamaaleykum, mu ubbi buntu ba accueillir ma, kaay toog fii jàll Soumboulou, waa wuyul madame, kaay wuyu. Waa léegi loolu ku la ko defal, wax dëgg Yàlla, fa nga nekkoon ak jabaram démb da ko dindi wala dindi ko? Su ko dindi woon ma gàttal sama lépp nag, ndax am naa fulla, am naa fayda. Heure bu ma neex lay déggante Soumboulou Bathily, heure bu ma neex. Te bu ko neexoon mënu ko ay kii na arrêté nangam ak nangam. Man maay xam ni carrément Soumboulou heure bi mi ngi ci temps bi, ma bàyyi ko ci moom, mu xam ni loxoom féex na, ñu ànd déggante, waxtaan, kaf, reetaan, jàmba sante. Waa léegi kooku nag wax dëgg Yàlla mënoo ku la ci këpp caméra rek nee ko lii laa gis te lii moo am, sosuma ci, yokkuma ci, wàññiwuma ci. Te képp koo xamante ni nag tubaarkàlla dëpp nga ko jëlee ko feneen, ay ca bisimilah, lépp Yàlla xam na. Waaye man li may wax Soumboulou xam na, mbokkam buri Bathily, njoogu Bathily, macha Allah, samay mbokk man xam nañ li may wax ci Soumboulou Bathily. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, toppee moo ko alal, toppee moo ko tur, toppee moo ko buzz, ndax ñett yooyu yëpp dafa jiitu juddoom. Soumboulou ñett yi mu am yëpp dafa jiitu juddoom. Soumboulou ñett yi ma wax lépp dafa jiitu juddoom. Bu fekkoon da koo dab, su boobaa ñun dab na ko, mais li mu am lépp tubaarkàlla tubaarkàlla, Yàlla ko Yàlla fal cat, dafa jiitu juddoom. Ndax ku sa bàyyi bàyyi ay tiisara foosé, sa yaay say tubaarkàlla macha Allah, fa mu toogoon ba nëga ni tubaarkàlla bàyyi dem àjjana, mu ne bëgguma kenn, damay seyal àjjana. Ah ko kon kooku tubaarkàlla lu mu am da ko, lu mu am bett ko, da koo donn. Fee mu toog di fa sëy tubaarkàlla, ñu teg ko fa mu riigu fa toog di sëy tubaarkàlla. Boo ko fekkee ca kër ga, soo nee salaamaaleykum, bu la ne maaleykum salaam, entré la, jox la lu sedd, jox la nga naan, pare na ci yow, ma nga ci affaire xaas. Waaw, kooku du sëykat. Wax dëgg Yàlla nag, nañ waxante dëgg nag. Yàlla Yàlla cat, Yàlla bàyyi nu nag ngir Yàlla yonent bi. Waaye bàcc li tubaarkàlla macha Allah, bis ba gisee coow lu tax ba bàyyi la, dootoo ko defati. Balaa nga naan lese maa lay lese. Waaye gisaguma ko ci yow nag bàcc li, dëgg neexul, gisaguma ko ci yow. Bis moo gisee ci yow nga xam, bis moo ko gisee ci yow dinaa woote ni leen kaay leen kama xamoon xamatoo. Waaye jëmm ji ba tey maa ngi koy xam, ba tey maa ngi koy miin, ba tey tubaarkàlla macha Allah, fu ko waay tuddee ci lu baax ma yokk ca ba mu neex, foo ko tuddee safaana balaa kan nit di ñëw ma lijjanti ko man, ak nu ma ko lijjantee nag jël.
Alors ñu gis fan yee ci benn live bu kii doon def Diop Xaas, ki nga xam ne mooy Penda Guissé daal ciy dugg. Ba mu ci duggee itam, keneen dugg ne moom dafa bëgg Xaas takk ko ñaareel. Penda Guissé daal ne moom mën na sax daal di dox sëy boobu noonu. Te yow gis nañ ni mën nañ laa jàppee avocatu ki nga xam ne mooy Soumboulou Bathily buñ sukkandikoo ci sa wax. Alors tey lan ngay wax ci wax jooj nga xam ne Penda Guissé wax na ko?
Non, Penda moom, Penda Guissé moom sama xarit boobu, taalibe Sëriñ Babacar Sy boobu nga xam ne tubaarkàlla ku ñàkk ki ñaan. Penda Guissé ku ñàkk ki ñaan, ku baax, ku rafeti wax. Ndax damay toog chaque jour ñu may woo téléphone: "Mboose, xanaa seetaanoo Penda Guissé? Xanaa déggoo Penda Guissé?" Ma ne mun ma day toog ci télé bi di wax, day toog di wax lu rafet. Nangu naa jéeg yëpp dàq ma musóor bu sëf Mboose, te pourtant dafa mën a musóor, dafa jongoma, tubaarkàlla tubaarkàlla, mu nekk nit ku baax. Saa yu ma dajeeg moom programme, Penda Guissé fu ma mën a dajeeg moom, ma waxati réew mi tàmm nañu boo waxee ci sa moromu artiste lu baax ñu indi ragal, ñu tegal la naafiq, ñu tegal la nangam, te loolu lépp amu ci. Man ku ma defal lu baax dama koy wax. Programme ma dajeeg moom, bu ko fekkee mu toog danaan bërëg taxaw ni ma: "Barki Sëriñ Babacar Sy, man yow laay wër." Génn xaas bari may ma. Waaw, kooku bu dee wax ak loolu xaas kaf la, ndax man xam naa ni Penda Guissé ah du seetaan Soumboulou am ñaareel. Man xam naa loolu. Jour boobu noonu man seetaan naa la fi, dem naa ba bëgg a dugg, dem naa bëgg a dugg, mais dafa dugg ma dafa xat. Mais Soumboulou du def loolu, du wutal Ablaye Diop Khass ñaareel, du ko wutal Soumboulou, parce que xam ne du ko wutal, du ko wutal. Am na fu mu teg Soumboulou, am na fu ko Soumboulou teg, am na fu mu teg xaas, am na fu ko xaas teg. Te gis naa ne xaas nag tubaarkàlla xolu mbëggam sax dafa jeex fi mu toll. Xaas xolu mbëggam yaakaar naa ni seey na nag fi mu toll, ndax xam ndax mu seey. Bu la Yàlla mayee xale boo xam ne tubaarkàlla tubaarkàlla, ah ñi ko doon bëgg danoo bari, mu puus leen ñoom ñëpp ni leen jàll leen na le. Xaas kese la. Xaas moom itam ñi ko doon bëgg puus leen jàll leen na le, Soumboulou kese la. Ñoom ñaar képp rek donc keneen bokkut. Waaw, ngir Yàlla ak yonent bi, yow moomu doon wax naan da nga bëggub ñaareel ak foo dugg, bàjjen nee na foofu nga toog baaxul. Xaw ma ko mu doon ak fu mu dëkk fu mu bokk, ndax léeg-léeg tamit ñu jambi wax nag, léeg-léeg tamit day def dàq sax waxale seen soxla. Xaw ma ku mu doon, waaye bàjjen nee na nga sax nu ngir Yàlla ak yonent bi, ci Yàlla war a suuli su ma wujjewut ñaareelu ñetteelu ñi nit ñi ba gaale. Xaasit bëggul kenn, nobul kenn, xoolul kenn, sum rek ngir Yàlla ak yonent bi. Pendo wax naa day kaf, waaye ka ca wet ga moom day dugg, moom itam day kaf, waaye bu la Yàlla nattoo ba ngay dugg par force dina miti.
Alors.